Yàlla baax na.
Sa buzz Mais Babou, dañuy buzz de.
Yàlla baax na. Yow foo ne?
Non, dañuy bise.
Classe ñu dem ci buzz yi.
Aïcha, dañ koy dooree ak nouvelle bu neex bi nga xamante ne nag démb moom la ñu jot que Amady Badiane ak Ameth Thiou daal nañu dellu ci li nga xamante ne moom mooy seen njaboot.
Waay boy.
Donc génn nañ. Soso di ko nga.
Dara dara, wallaay, continuer.
Ah mais nouvelle bu neex la si Si seeni fan.
Ah, waaw. Kon laay changel photo bi.
Si ñu bëri si ñoo xamante ne vraiment ñu ngi doon xaar que ñu génn ginnaaw bi ñu leen tëjee un an de prison.
Waaw, ñoom ñaar Ku ci Eumeudi Badiane ak ku ci keneen ki kan la?
un mois ferme, un mois. Kii mooy Amady.
Di ko doo bàyyi jàmbur mu buzz.
Ah non.
Borom lunette yi mooy Ameth Thiou, keneen ki mooy Amady Badiane.
Amady Badiane.
Ok.
Ponkal yi fonante yi doon fonante la ah.
Bàyyi nañ leen démb.
Rajo bàyyi nañ leen démb.
Waaw, bàyyi nañ leen démb. Aïcha, ñu daal di dellu ci.
Mais information la, da nga koy leeral rek ne ñaar ñi doon fóonante te ñu jàppoon leen, bàyyi nañ leen.
Waaw, jamono ji boo nee Amady rek ne Ameth Thiou génn nañ rek, ñëpp xam nañ raison yi tax.
Non, mais contexte bi da nga ko war a rappeler.
Ah, da nga koy rappelé.
Réactualiser ko.
Da nga koy rappelé, ñun loolu la ñu jàngal ci information. Lu taxoon ñu jàpp.
Donc li taxoon ñu jàpp leen, comme ni ko Babacar bëgg xamee, mooy li nga xamante ne li leen ko toppoon muy attentat à la pudeur, di def bisu ci kaw seen bi. Donc yoon tegoon na leen loxo, caabi féete woon leen ginnaaw lu ci tolloon benn weer. Démb nag caabi féete na leen kanam, ñuy ñaan rek ñu bañ fa duggati. Kenn bañ faa duggati.
Buñ ko defati bu leen ko defati, waaw.
Waaw, te ñuy éviter yooyu.
Bu leen juumati. Waaw, danoo juumoon rek, xam naa danoo juumoon rek, waaw.
Donc as ñu dem ci bës bi si topp.
Waaw, bés bi ci topp nag, Aïcha, mooy siir bi nga xamante ne gën nañ ko ràññee ci film boobu, série boobu di Pod et Marichou. Démb nag daan na, barke démb daan na takk soxna.
Macha Allah.
Donc ñu koy féliciter, di ko ñaanal aussi sëy bu barkeel.
Yow bu la neexee fóot. Dafa la neex.
Dagal na, mais pas en public. Ah, en public sax bu fóonoon ñu jàpp.
Waaw.
Def na bisu si mariage.
Mariage boobu privé la, loolu privé la bu la neexee
Non, loolu garaaw, mais am na benn bisu moom bu ko defoon en
Mun nañ ko koo baal, mun nañ ko koo baal, amul problème. Jabaram la, da doon mariage, mariage la koy defee.
Donc ñu koy féliciter, di koy ñaanal sëy bu barkel barkel barkel, njaboot bu barkel, parce que lii di mariage yombul, te nga nekk jeune teel si dugg daf lay gën a rek may lii di jom.
Amiin. May jom, effectivement.
Félicitations Mohamed Sir.
Félicitations. Donc biñ ci jógee nag, Aïcha, dañuy dem ci bés bi nga xamante ne nag moo gën a fës ci tabaski bi. Adji Sarr bi nga xam ne moo téye bés bi, téye ko ci loxo ci tabaski bi. Ca tagal ba, ca or ya, ah, ak ca jekkaay ba.
Adji Sarr moom mun na ne wax.
Laay Fall na dañu war a may vidéo bu ñu naan maa ngi baax duma leen faale.
Donc dañ leen du faale Sénégalais yi, li ñuy wax yëpp di ko lijjanti, waaye mu ngi ciy remercier ki nga xamante ne moom mooy Françoise Hélène Gaye. Nee na moo ko offrir loolu nga xamante ne mooy or ya mu takk. Daal di koy offrir loolu nga xamante ne mooy yére ba ca périg ba mu takk. Françoise lu mu bëgg. Loolu la nar ba tax mu jël Adji Sarr nii.
Ah mais maye la rek astu.
Mooy doomam.
Waaye daa am yu nekk si suuf yoo xamante ne daal madame Bës mooy wax, moom la ñuy laaj Françoise. Qu'est-ce qu'elle veut?
Daal mooy boobu Kodaas.
Exactement.
Waaw.
Waaw, mais si loolu dafa am beneen sinap boo xam ne aji daf ko def. Boo xamante ne mu ngi wax bëgguma tëdd te dégguma la, kaa ñu juboo. Léegi ñu bëri nag ne nañ daa bëgg ne ni daa bëgg a juboo Kooku nga xam ne Alaaji Sonko.
Kaay ñu juboo. Ah, yéen nit ki sinap sinapam teg musique am, c'est que fii tam la fi Momo Dieng génnee woon alalu ko sàggan, xale jigéen na alalu ko sàggan, ñu dañuy gaaruwaale, mais dafa snap way way la.
Nee na daal kaa ñu juboo, te jamono ji àdduna yëpp xam nañ ne ñoom ñi moom ak Sonko la seen diggante naqari.
Est-ce que amul ñeneen ci diggante bi? Mais est-ce que amul ñeneen ci diggante bi?
Waaye moom
Da lay woo de.
Non, loolu du musul doon relation. Xanaa kay dañ naan moom la amaloon affaire, mais lii bu dee relation lay wax, moom lay xanaa boobu lay woote jubo.
Ah, juboo lay woote de.
Ndax bee affaire la, affaire boo xam ne.
Doy na waar.
Juboo lay woote daal. Juboo la aji woote.
Juboo kay.
Ca jekkaay bala. Moo ngi nii.
Ca tagal ba la.
Ca tagal bala.
Ca wuutaale.
Sénégal daan Sénégal.
Te Karbala daa signé photom nii ba toog de. Nañ jàll si beneen buzz.
Waaw, beneen bés bi moom am na dañuy daal di dem si plainte bi nga xamante ne rek moom la Jamra nar a déposé demain incha Allah. Donc dafa saisir li nga xamante ne moom mooy CNRA, parce que nag dafa am yenn yoo xamante ne ñu ngi koy gis si yenn série yi. Donc ñu jàpp ne dafay pervertir li nga xamante ne mooy société bi, di yàq yenn jikko yi, ba tax mu nar cee ànd ak ay ñoñam, trois délégation yoo xamante ne daal nañu nar a dem daal di saisir li nga xamante ne moom mooy CNRA demain incha Allah, ak loolu nga xamante ne moom mooy procureur, waaye saisir tamit li nga xamante ne moom mooy direction cinématographie pour que ñu daal di indiwaat valeur yi, parce que dafa am benn bande d'annonce boo xamante ne mu ngi daw, ñu gis ci benn actrice boo xamante ne daf Mel naka su dul noonu, maanaam daf ci summi loo xamante ne mooy njiit laayam, comme ni ko olof yi di waxee. Waaw, donc mu nekk affaire bi nga xamante ne dañu jàpp ne.
Wax day leer de.
Dafa Nu mu def maanaam da koo simmi maanaam.
Njiit laayam.
Waaw, dafa mu ngi ci sol benn string, mais string bi dañu wone daf ko summi ba ci suufu tànk yi, te loolu c'est la deuxième fois ñu koy gis, parce que si même série bi am na beneen actrice.
Série bu bees.
Waaw, Infidèle la. Donc si même série bi Kumba def na lu ni mel, mooy premier mois bi, premier kii bi fois bi, deuxième bi ñu gis Leena def ko. Donc ñu jàpp ne nekkul loo xamante ne dafay valoriser jigéen.
Lu tax ñu ko doon simmi? Wala dañuy annoncé rek?
Soo demee seetaan ko di ko gis.
Pourtant am na si Facebook bi, man seetaan naa ko démb.
Voilà, donc nekk na benn bande annonce boo xamante ne jamono ji Waaw, ku góor.
Dafa am ku nekkal di simmi affaire bi wala? Ku góor la.
Moo taxaw si ginnaaw suñu robe bi.
Foofu jàmm dafa xew, wax nañ dëgg nag kat, foofu jàmm nar a faa, wax nañ dëgg kat, yi loolu ëpp na.
Adamo daal am na lu mu ci wax, Adamo.
Ah, ñun ñu doon seetaan de duñ gaaw a gis loolu.
Dafa njëkk wone di sol, wane waat ko di simmi tamit, nañ wax.
Waaw, lu saa neex doon wax rek foofu moom tey jàmm dafa xew.
Donc Jamra Astou saisir na lii di.
Di CNRA daal di saisir tamit li nga xamante ne mooy direction cinématographique. Demain mardi bi incha Allah la ñuy daal di yóbbu seen plainte boobu noonu pour nee na ñu daal di indiwaat li nga xamante ne mooy valeur bi, parce que dafa am ci ñenn ñoo xamante ne bi ñuy tàmbali seen i série dañoo waxoon ne du ñu yàq li nga xamante ne moom mooy valeur yi, te du ñu def lenn loo xamante ne dina tax du méngoo ak suñuy valeur, mais engagement boobu ñu defoon gisuñu ko.
Mais ñoom maison bi rek lañuy plainte wala ñuy plainte acteurs yi ko def?
Non, maison bi la ñuy
Maison bi si lay bokk, parce que tamit balaa ngaa plainte acteurs yi da ngay plainte maison bi, parce que c'est des rôles yi nga xamante ne ki bind scénario moo ko jël jox ko.
Aïcha Thiam mi, est-ce que suñ ko joxoon loolu dina ko jouer? Ah Aïcha.
Joxal beneen exemple, joxal beneen exemple, joxal beneen exemple.
Mu nekk lu nga xamante ne mu
C'est que xam nga, comme li nga wax rek, comme buñ la ko joxee nga joué, keneen buñ ko joxee du joué. Foofu rek la question de choix la rek.
Waaw, question de choix la aussi.
Loolu kay sax naa ci ku ko bind la ñuy wax ak producteurs yi ak yooyu noonu, waaye.
Mais xam nga, c'est quoi le problème? Ki ko bind ak ki ko joué, ki ko bind si bind bi lay, ki ko joué la image am di dem.
Waaw, ça va, loolu moom c'est choix am la rek, mu xool wala mu bañ wala mu
Parce que soo duggee ci réseaux sociaux, yaa ngi gis saaga yi, yaa ngi gis xas yi, yaa ngi gis ni nga xamante ne ñu ngi wax naan.
C'est un peu osé.
Jigéen waaw
c'est osé, parce que loolu moom soo ko gisee moom, ah man de.
Babacar, lu si sa kàddu?
C'est osé au Sénégal, peut-être c'est
Borom laaj leen borom rinkum nga xam ne Dafa xalam dafa
Lu sa kàddu? Image bi nga xamante ne mooy def fi mu toll ni jamono bi buzz ci internet yi.
Waaw, démb man apercevoir naa ko, mais c'est pas la première fois que lu mel noonu ñu koy faral di gis. Mais aussi dafa am loo xamante ni moom la ñu baaxoo woon, parce que tey série sénégalaise yi am na yoo xamante ni dañuy joxe des leçons pour permettre à des jeunes que ñu mën a xam exactement c'est quoi la société et nan la war a mën a doxee. Donc bu ñu demee tey ba di ci gis loo xamante ni lu ci yees la, muy gën a exposé yenn jëf yoo xamante ni nekkuloon lu ñu baaxoon daan gis, donc mën na yàqu lu bare bari peut-être ci xale yi. Parce que tey di summi string ci image wala ci vidéo, ñi ñëpp di ko seetaan, presque des millions de personnes, parce que série Infidèle, quoi que l'on puisse dire, il y a des millions de personnes yoo xam ne dañ koy seetaan. Bu amee benn 2 jours, tu vois que ni day dem ci nombre de vues des millions de personnes. Je parle même pas nag ci télévision bi ñu koy suivre ak yeneen ak yeneen ci ay plateformes. Donc c'est bien que parfois, malgré ils font leur boulot, mais nañuy bàyyi xel aussi que ni Sénégal dafa am ay réalités socio-culturelles yoo xamante ni mu ngi fi, te lu ñu war a mën a bàyyi xel la, que ce soit l'acteur, que ce soit aussi ki nga xamante ni ñoom ñooy bind ak lu mu mën a doon. Donc nañuy bàyyi xel di sóoraale aussi que ni il y a nos réalités, ce sont des réalités yoo xam ne socio-culturelles la, te dañ ko war a gën a fonk. Surtout aussi ñi nga xam ñoo nekk des acteurs wala des actrices aussi, ñi bàyyi xel bu baax que ni yenn rôles yi boo ko accepté, quel que soit alpha aussi, dina am lu muy tegee sa xel wala li nga xam ne moo di sa der, parce que aussi, quoi que l'on puisse dire, l'image maintenant au Sénégal ak avancée nouvelle technologie bi dalay topp ba abadan, et que ku nekk di nga am ëllëg njaboot, te loolu aussi lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax ci acteurs yi ak actrices yi aussi.
Te loo xam ne tamit ça ne t'apporte rien du tout. Lii du valeur boo xam ne toujours, non, lii loo xam ne jarul sax nit ñi di ko roy, parce que simi ñëw ne da ngay forcer góor relation nii, man gisuma fi lenn lu positif.
Ah, du forcer de, du forcer de, ku góor kee dindi fermeture.
Moom kat dafa ne tey jii dinaa
Film boobu, série bi war naa neex de, man de sama fii jógee di ko seetaan.
Mu ne tey jii du ma rëcc, dinaa ko am par force, jël ay feemam waajal ko, dem nag dem defi ji ko, teg ko sa taabal ja loolu.
C'est que man je pense que peut-être xëy na parfois dañ leen di wax ne il faut que nga oser ci cinéma pour que yeneen maison yi nga Lu ci mel ni peut-être
Mais gars yi ñoo koy def. Ñi koy seetaan ñoo koy def tamit, gars yi ñooy ñëw seetaan ko. Boo xoolee boobu, boo moytul boobu mooy ëpp ñu ko seetaan ba pare.
Si mu ngi taw.
Mais y a oser et y a aussi nos réalités.
Effectivement, parce que am na loo xamante ne moom méngoowul vraiment ak suñuy culture, méngoowul ak suñuy valeur. Donc looloo waral bi nga xamante ne moom mooy CNRA ak ñaari délégation yooyu daal di ne dañuy daal di saisir li nga xamante xaw ma Jamra, dañuy saisir CNRA ak direction cinématographique. Aïcha, tey di laa leen indiloon si buzz du jour.
Ah, indi woo ñoxo baay, maa ngi doon xaar ñoxo baay de.
Indi mu ñu ko.
Donc il paraît même que ci même sujet boobu mooy nekk tey ganu l'émission Ultimatum.
Ultimatum.
Voilà, ak madame May Mbacké Jamil.
Ah waaw, May Mbacké Jamil, gis naa ñu koy
J'espère bien que ni waaw, peut-être que moom mooy nekk aussi invité.
Moom moo njëkk génn dénoncé que lii du valeur u Sénégal ak wax yooyu.
Parce que on dit même que ni même ñi nga xamante ne internautes yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon di seetaan ci réseaux sociaux yi, ñoom ñoo gën a am lu leen naqari, ñoom ñoo njëkk a ñaawlu balaa lii di CNRA di saisir lii di série Infidèle.
Effectivement, parce que soo duggee ci Instagram, da ngay gis ku nekk rek dugal na ko ci page Facebook, commenté, wax ku ci nekk naqarlu ko, ba ci ay yenn influenceur dugal nañ ko.
Yenn te ñoom it seetaan ba pare naan
waaye ñu ngi seetaan, waaye nañ ñu dimbali.
Non,
Mais dara coow bu amee, mais coow bu amee, balaa nga ci mën commenter, seetaan ko d'abord.
Ma ne waa d'accord, ma ne ñoom seetaanuñ parce que coow a am, dañuy seetaan à chaque fois. C'est man, c'est pas la première fois coow yu mel nii di ci am. Su doon man la, man mën a xam ne dama ci seetaan ba pare di coow, ba ca coow amee laa koy bàyyi, mais maa ngi seetaan ba léegi, seetaan ba mu Seetaanaat ko, seetaanaat ko, yemuñ sax ci seetaan ko rek, dañ koy seetaan, seetaanaat ko, seetaanaat ko.
Non, pas coow, mais comment.
Non, mais day indi polémique, day indi polémique au moment où, non, day indi polémique au moment où tey du concerné carrément comme yow ta personne, mën nga ne du ma ko xool parce que la fa nekk du ma amal njëriñ. Mais y a un gamin boo xamante ni xamul réalité boobu, moom li muy xool lenn kese la, mooy curiosité bi moo koy poussé de sorte que mu ne moom na dem defi Non, loolu la moo nekk problème bi tey, parce que tey ak ampleur bi muy jël ak tur bi nga xamante ni série bi dina ko am, day poussé catégoriquement que xale bi mu ne na dem am curiosité pour xool ko.
di ko seetaane.
Te boobaa day répercuté waat ci moom parce que dafay gis loo xamante ni day yaakaar ne lu ñu war a doxee la.
Tonton di ko film neex na fi, yeete na fi, te amul yenn perversion yi.
Très bien.
Parce que boo xoolee lu ci mel ni, xoolal film indo yi, doo ci mës a gis faute. Vayde yi amoon na fi ay temps Ba léegi nii, ba léegi nii.
Da nga koo gis. Gisati, yaa ngi gis indo, yaa ngi gis.
Non, mais ba léegi mu ngi am.
Jamono jee changé fii, lu ñuy wax yooyu taxawul.
Léegi
Jamono ji gis nga foo mun a seetaanee série Infidèle, ñu ngi fay mën a seetaan ay film X yu gën a garaaw.
Dëgg la, dëgg
Yow su internet bi du lañ koy seetaan.
Mais xam nga film X yooyu, c'est pas des Sénégalais qui jouent ça di ko.
Voilà, c'est ça.
Waaw, d'accord, loolu mën naa loolu mën naa
gëm réalité, quelle que soit exposition Quel que soit exposé bi ñu ciy def rek, Sénégal
On a nos réalités.
Mais xam nga lu man, xam nga lu mu nit, Babacar, xam nga lu mu nit, c'est-à-dire dama ne munoo ne yëf yi seetaan nga ko benn yoon nga ne ah, film bi moom da ngay doo ko bàyyi.
war a
Te ba tey, est-ce que boobu ak léegi, xam nga coow li du tey, boobaak léegi gis nga ay kiyam wàññeeku?
Non, fi may waxee mooy Non, fi may waxee mooy.
Seen bi la.
Seen yi yàgg na fi, seen yu mel noonu yàgg na fi laa wax.
Lii de ñor na leen.
Non, maanaam.
Bii mooy première fois Jamra di attaqué.
Non, Non, fi muy waxee fu am solo la. Non, fi muy waxee fu am solo la et que man je comprends. Yow fi ngay waxee mooy que yow fi ngay waxee mooy série bi depuis mu commencé ba léegi bari na coow yu muy jur yoo xam ne ay choses yu négatives kese la.
Man su doon man la, boobu laa koy bàyyi.
Que mu nekk ci ay kàddu, que mu nekk ci ay jëf. C'est vrai, loolu bari na. Peut-être que joxe nañ fi avertissement, ànd benn taxawaay boo xam ne seen maison de production ne woon na dina ko jël, prendre ko en compte. Mais ba léegi presque bu ñu xoolee yaa kàddu yoo xamante ni parfois di nga ko dégg mu génnee ci, nekk na loo xam ne baaxul société bi, jëf yoo xam ne aussi parfois moom moo ci topp. Peut-être aussi que moom tamit dina prendre en compte la, parce que c'est pas la première fois Sénégalais bi mais ñi ci war a prendre, voilà, mais ñi ci war a prendre en compte moo tey moom mooy la jeunesse sénégalaise, parce que y a des réalités yoo xamante ni mag ñi tey même bu ko mënee esquiver, xale bi du ko def, parce que quel que soit alpha, curiosité bi moo koy pousser, parce que comme tu le sais très bien, y a beaucoup xale yoo xamante ni tey am nañu seen téléphone portable, dañuy connecté wu via internet.
Moo tax Jamra ne
Te le malheur mooy les enfants
Léegi ñu ko def loolu, léegi ñooñu ñu ko def waa infidèle wala waa Pod et Marichou, xam seen papa yu leen jëndal téléphone, jox leen internet.
Waa léegi daal
C'est responsabilité partagée daal, mais daal tamit ñi kii tamit.
Ak fii la buzz yem. Léegi li may wax mooy nañ ko bàyyi ci loxo Jamra te ñu yeggal suñu.